La guerre entre Iran ak Israël. Waa ahlu neutre, dégg naa ñu ngi neutre ba léegi.
Wax dañ leen di laan, di leen rëbb. Kooku man dinaa man bàyyi samay principe bu diine, dem di ko gëm, di ko topp ci ay calculam ak jàppante bu mu jàppante ak Israël. Sama yoon nekku ci na jàppante ak Israël. Pourquoi man may jël part ci xeex bu mel noonu? Koo xamante ni li muy liggéey di ko def yépp mooy pour éradiquer ahlu sunna, pour accaparer monde musulman bi, am ci seen benn plan bu ñu ci tëral, tuddee ko Ummul Qura.
Bismillah, barke borom Tuuba. Yéen jullit ñi nga xam ne gëm ngeen ne innamal muminuuna ixwatun, Sëriñ Muntaxa joxe na ndigal ñu jàng alxuraan, ñaanal suñ mbokki jullit ñee ca Iran, Yàlla defal leen tawfiix ak mboolem réewi jullit ñi. Te waa Iran ñu gëm ne Yàlla benn buur la, te yonent bi ndawal Yàlla la. Te yonent bi moo wax ci Buxaari numéro 25, Muslim numéro 22, ne umirtu an uxaatila naasa xatta yushhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu salaata wa yu'tu zakata, fa ida faalu dhalika asamu minni dimaahum wa amwaalahum wa xisaabuhum ala llahi taala. Dañ maa digal ma xeex ak nit ñi bañ seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la, ñuy julli di natt azaka. Buñ defee loolu, seen deret ak seen alal mucc na, ñoŋ na. Li ci des Yàllaa koy atte. Ñiy taxaw fii bëgg a atte nit ñi mel ni ñoom la Yàlla yónni ñu nekk malaakal mawti wala ñi atte bu yomal xiyaame, te ñoo gën a dëng ñëpp. Bala maa dee ñuy diaboliser waa Iran naan dañuy saaga saxaaba. Kii saaga saxaaba kenn àndut ak moom, loolu musiba la. Waaye ku seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, yónnent bi ndawal Yàlla la, leneen lu mu def ab jullit la. Yéen a ngi nii, seen sëriñ sikk sàkk na ci ngëm Yàlla ak Seydina Ali. Maa ngi nii ci Minhaaju Sunna bu Ibnu Taymiya, boo ca demee volume 8 bi, page 285, jiiñ ne Seydina Ali ne bokk na ci gone yi daan jaamu xërëm. Seydina Ali mi ñuy wax karramallahu wajhahu, nga xam ne loolu li tax mu sa sujootal xërëm, moom moo ne sujootal na xërëm. Volume 8, page 285, mu ne athaalithu an yuqaala qabla an yab'atha allahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam lam yakun ahadun muminan min Qurayshin. Dañuy wax ne laataa Yàlla di yónni sallallahu alayhi wa sallam, amut kenn ku gëmoon Yàlla ci Quraysh. Laa rajulun wala sabiyun wala imraatun, du mag mu góor, du xale, du jigéen. Wala salaasatun, du ñett ñooñu, Ababakar, Omar ak Osman. Wala Aliyun, Seydina Aliyu tamit ci la bokk. Wa ida qiila an rijaali, bu ñu waxee ci mag ñu góor ñooñu, innahum kaanu yabuduna al asnaama, ñoom day dañ doon jaamu xërëm. Fa sibyaanu kadalika, gone yi tamit niki noonu rek dañ doon jaamu xërëm. Mu def deux points, dugal Seydina Aliyu ci ñooñu, boole ko ci ñi doon jaamu xërëm. Aliyun wa gayruhu, Seydina Aliyu ak keneen ku dul Aliyu dañ doon jaamu xërëm. Kon dajj na karamallahu wajhahu googu ñuy wax ne Seydina Ali musta sujjootal xërëm, moom boole na ko ci ñi doon jaamu xërëm. Allahu akbar! Lii lu ko gën a bon, xalifa jullit ñëpp Seydina Ali, nga ne ci ñi doon jaamu xërëm bi nekkee xale, te loolu du dëgg. Wa in xiila kufru sabi laysa misla kufril baalixi, waaye buñ ne la boobu xale la woon, ta maanaam kéefaru xale bokkut ak kéefaru mag nag, mag moom xam na li mu war a def. Xiila dañ leen wax ne wala imaanu sabi misla imaanil baalixi, waaye ngëm Yàlla ak gone tamit bokkut ak ngëm Yàlla ak mag. Fa ulaayka, mu ne ñooñu noonu mooy mag ñi, Ababakar, Omar, Osman, yasbutu lahum xukmul imaani wal kufri wa hum baalixuuna. Sax na ci ñoom, day sax ñeel leen atteb ngëm Yàlla ak atteb kéefar, waaye booba baalix nañ, majeur nañ. Wa Aliyun, Sidna Aliyu nag, yasbutu lahu xukmul kufri wal imaani wa huwa duunal bulooxi, day sax ci moom atteb kéefar ak atteb ngëm Yàlla, waaye booba majeur agut, ndax Sidna Aliyu bi lislaam di ñëw muy tuub 12 ans la amoon. Looloo tax muy wax loolu. Léegi mu teg ci lu garaaw a garaaw a garaaw. Wa sabiyul mawlud bayna abawayni kaafirayni, gone gi nga xam ne dafa judd ci diggante ñaari waajur yoo xam ne ni ay yéefar lañ, yajri alayhi xukmul kufri fi dunya bi ittifaaxil muslimin, kooku atte bi yéefar lañ koy atte te jullit ñëpp ci dëppoo. Allahu akbar. Wa ida aslama, bu jébbaloo, bu duggee ci lislaam xablal bulooxi, njëkk muy majeur, fa hal yajri alayhi xukmul islaami xablal bulooxi, ndax dañ koy atte atte bi jullit? Maanaam bu dee dafa juddu te ñaari waajuram nekk yéefar, moom mu nangoo tuub comme Seydina Aliou bi nga xamee ne 12 ans la am bi muy tuub, ndax dañ koy atte atteb jullit? Mu ne ala xawlee ni lil ulama yi, ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Ñaari wax moom mooy ñii nee nañ mën naa nekk wala mënta nekk rek. Bi xilaafil baalixi, te loolu nag dafa wuuteeg majeur ki nga xam ne majeur na moom, fa innahu yasiru musliman bi ittifaaxil muslimin, kooku moom kenn sikk sàkk wu ci ab jullit lay doon, parce que mag la, majeur na. Fa kaana islaamu salaasati muxrijan lahum min al kufri.
Nee na ngëm Yàlla ñett ñooñu di Ababakar, Omar ak Osman radiyallahu anhum, ñooñu day def na leen ay jullit, génne leen ci kéefër bi tifaaxil muslimin, te jullit ñëpp ci dëppoo. Wa amma islaamu aliyin, bu dee islaamu Seydina Ali, allahu akbar, lii kenn mësu koo laaj. Fa hal yakunu muxrijan lahu minal kufri? Nee na ndax da koy génne ci kéefër? Seydina Ali mi nga xam ne yónnent bi nee na ko innahu laa yuhibbuka illa muminun, kenn du la bëgg ku dul ab jullit ku gëm Yàlla. Wala yubghiduka illa munafiqun, ku la bañ ku nekk am naafiq la, moom rek moo lay bañ. Kon yónnent bi moom xamutoon ne maanaam Seydina Aliou tuub gi mu tuub génne na ko ci lislaamam déet. Léegi Ibnu Taymiya ñëw di ko laaj, lii moo gën a bon ci àdduna, kii dañ ko war a tër rendi ko ak waaw. Léegi lu tax doo wax ci lii Mor Kébé? Defeyaa yi ngeen doon di saaga saxaaba yi ci seen téere yi, di jiiñ seexa yi xawma lan ak lan, yéen a yem rek. Luñ leen def yéen lañ ko war a def, yéen a gën a bon ñëpp. Te yaa ngi nii Alpha Ba nee na dañ lay fay ngay daxwa, dugaloon naa vidéo yi, audio bi, dégg nga. Mu ne nag ala xawlay ni mashhuré ni, nee na ñaari wax yu siiwa ci am. Seydina Aliou nee na ndax ngëm yàllaam gëm yàlla bi mu amee 12 ans da koy génn ci kéefër, nee na ñaari wax lañ ci wax. Loolu kan moo ci wax? Kan moo ñemee wax ci ngëm yàlla ak Seydina Aliou ku dul Ibnu Taymiya? Léegi nag mu ne wa mazhabu Shafii anna islaam as-sabi gayru muxrijin lahu min al kufri, ngëm yàlla ak xale du ko génn ci kéefër. Lii lijjante leen lii. Kon na ñëpp ñaanal waa Iran, Yàlla defal leen ndam ak tawfiix ak réewi jullit ñëpp, Yàlla musal nit ñi ci wahabis yi nga xam ne ay xawaarij la, nooni lislaam, nga xam ne yonent bi nee na ku rey ab wahabis mu def xawaarij di nga am tiyaaba ju bëri, fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum yawmal xiyaamati. Buxaari numéro 6930. Jërëjëfe borom Tuuba.
La guerre entre Iran ak Israël. Waa ahlu neutre, dégg naa ñu ngi neutre ba léegi. Tey dama bëgg ñu waxtaan. Ñi nga xam ne ay jàngkat lañ ak borom xel yi, ñoom laa bëgg ñu waxtaan. Waxuma ak booy yi nga xam ne nag lu seex diw wax wala lu ustaas diw wax wala lu sëriñ diw wax rek sam an wataa, duñu xalaat, jéemu ñu jàng, gëstuwuñu. Waxuma ak ñooñu, mën ngeen ñu abal ñu waxtaan. Nañ jàngat suuratu Rum, mbokk yi. Suuratu Rum, li sabab ayat yi njëkk yi, li ko sabab, li tax mu wàcc, demal ci kutubu tafasir yu bari ak ci kutubu asbaabu nuzul yi bari, nga dem liir ko. Waa Ruum ak waa Faris dañoo amoon xeex bu dox seen diggante. Waa Faris gañe ci waa Ruum. Waa Faris mooy Iran tey. Romain yi ak Perse yi ñu si doon xeex. Léegi nag ba Perse yi gañee Romain yi, waa yéefar yi nekkoon Màkka kontaan ci lool, ndax ñoom ak waa Faris ñoo bokk di nekk ay jaamukat xërëm. Waa Ruum ñoom ay ahlul kitaab lañ, li ëpp ci ñoom ci diine yeneen Yàlla Isa lañ nekkoon, ay nasaara lañ woon. Ñu dem ci àgg ci ba di ñaawal julli, naan leen gis ngeen ni waa ni Perse yi def Romain yi, bés buñ jàmmaarloo ak yéen julli noonu lañu leen def, ndax Perse yaa ngi nii ay xërëm la ñuy jaamu, ñun ak ñoom ñoo bokk li ñuy jaamu, gañee nañ ñi nga xam ne nee nañ yeeyaay dañoo yor téere, seeni mbokk lañ, yéen a bokk li ngeen gëm. Mbir mi nag metti jullit ñi, metti saxaaba yi, ku ci mel ni Seydina Abubakar ni Siddiq. Ci la Yàlla wàccee alif laam mim ghulibatir rum fi adnal ard, ba ni aayaat yi njëkk yi bi ci Yàlla di nettali ci xew-xew boobu. Seydina Abubakar ni Siddiq, yeneen bi di ko xamal ni Ruum dinañ gañe Faris entre 3 ans yi jàpp 9 ans yi ci biir sinin, 6 ans yi jàpp 7 ans yi, Ruum dina ci gañe Faris. Seydina Abubakar dem na ba àgg ci mise moom ak Ubay ibn Xalaf ak ñoom Omayya. Jamono jooju loolu araamul woon, teg bés bu Ruum gañe mu jël loolu nga xam ne moom lañ teg. Ginnaaw ga nag ndeysaan Ruum daa di gañe Faris. Am na ci mu arraxin yi saxal ni sax ci xare Badar ci at moom mooy ci ñaareelu at mi ci gàddaay gi ak yi ñu demee, jamono jooju la Ruum gañe Faris. Waaye mbokk, liñ ci jàngee mooy imaginel ñaari ñoo xam ne bokkuñ ci millatul islam ñoo doon xeex, Yàlla jëlloo jullit ñi position ñu far ci waa ahlul kitab. Loolu moo waral gis nga wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qaalu inna nasara. Waaye loolu tamit moo yóbbee jullit mën na takk ci juif yi, mën na takk ci nasaraan yi, ndax ñoom ay ahlul kitaab lañ, waaye du takk ci mushrik. Allahu akbar. Léegi imagine li ma fa bëgg a jàngale mooy xoolal Yàlla jëlloo position jullit ñi ci ñaar ñi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp duñu ay jullit. Kon lan nga ciy jànge? Te ba pare Yàlla yemul foofu, nee na bés bu Ruum gañee Faris, wa yawma izin yafrahu almuminin bi nasrillahi yansuru man yasha. Bés bu Yàlla dimbalee waa Ruum bañ gañe waa Faris, jullit ñi dinañ kontaan. Léegi nag yow nga nekk fii say mbokk jullit nga am loo wuteeg ñoom, nga xam ne lu ëpp sax ci ay furo ngeen wute, wute woo leen ci usul. Léegi nag nga ne yow doo ànd ak ñoom parce que lan? Nga jàppee leen ay yéefar wala nga jàppee leen bokk ak ñoom pas-pas. Subhanallah. Jamono ji xoola position bi Yàlla jëlloo jullit ñi.
Mu farloo leen ci waa Rum, ndax ku ne xam na ni waa Faris, islam mu ngi fa dugg ci xilaaf Seydina Abubakar, Seydina Omar ibn al-Khattab, ci xare Qadisiya ci lañ ubbi Faris ci njiital Saad ibn Abi Waqas, ba ci ni ko Abu Ubayda dollee ay jays, ay soldaar. Def nañ ci vidéo, bëgguñ ci delluwaat. Ku dellu ci compte bi wala ci page bi wala ci seen YouTube bi, di nga ci fekk vidéo yi. Leeral nañ ci lu baree baree bari. Jamono jooju la fa lislaam dugg, ci la fa commencé am doole. Bon, léegi nag lii nii rek war na mën a tax ñu ànd ak tey suñu mbokk yi nga xam ne ñooy waa Iran ci xeex bi ñuy xeex ak juif yi. Te it bu leen fàtte ni waxoon naa leen juif yi ñooy ñi gën a bañ jullit ñi. Beneen bi mooy wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Ba aaya bi wàccee, nga xam ne Yàlla dafa waxoon, mu ngi ci artu jullit ñi àndoon ak Yonent bi, naan leen bés bu ñu leen laajee pour ngeen joxe ci yoonu Yàlla, ngeen di nay naylu ak a bañ a joxe, na ngeen xam ne Yàlla dina leen wuutal ak ñeneen ñoo xam ne dinañ fi ñëw remplacer leen, di joxe seen alal ci yoonu Yàlla, mu jaral leen diina ci, jaral leen lépp. Saxaaba yi dañoo laaj Yonent bi ñan lañ Yàlla di wuutalal su boobaa. Yonent ba muy wax lii, fekk Salmaanul Farisi mu ngi toog wetam. Yonent bi dafa jël loxoom teg ko ci mbagg Salmaanul Farisi, mu ne: haza wa qawmuhu, walaw kaana diinu inda suraya la tanaawalahu rijalun min al furs. Am riwaaya bu ne rijalun min Faris, hadis Abi Hurayra. Yonent ba mu waxee saxaaba yi, boo leen joxewul ci yoon Yàlla, jaayante woo leen ak diine ji, Yàlla dina leen fi jëlee indi ñeneen ñoo xam ne dañuy jël diine ji nëpp ko, mu jaral leen lu ne. Ñu laaj ko ñoo ñan la, mu ne Salmaan mi ak ay nitam, mooy waa Faris. Te xadis bi, man sama mahallu saahid ci xadis bi, ci li ma bëgg a expliquer mooy, gis nga li Yàlla doon wax ni bés boo leen wanee diine ji ginnaaw, Yàlla dina leen wutal ak ñeneen ñoo xam ne dinañ téye diine ji taawu ko. Mooy xoolal tey réewu jullit yu bari ba ñu sukkee jébbalu ci kanamu noon bi di Amérique ak juif ak yooyu, mennum Isra, mennum Iran ñoom ñoo sigg, bañ condition yi ñu leen di teg, bañ nooteel, embargo nañ leen fi ay at, ñi tëju di liggéey ba am seen souveraineté boo xam ne foo ko natt ci wàllum li ñuy liggéey. Xool nga gis nga yu bari ci seen sawaarix yi, seen wàllum nucléaire, lu ci ëpp ñoo ko gérer seen bopp, ñoo koy liggéeyal seen bopp, seeni oto ak seeni lépp ñoo koy liggéeyal seen bopp. Te ñu nekk ay réewum jullit ci jamono joo xam ne xoolal waa Saoudia, kan mooy garanti seen sécurité? Saoudia sañ na am yenn position yi ci kanamu Amérique? Xalaatu ko sax. Xoolal Iran ak ñoom tey ak ñi ànd ak ñoom. Subhanallah. Moo tax xadis bii ni jar na jàngate, donte ni sanad bi am na ay maqaal, waaye sama mahallu saahid laa doon indi ci wax. Kon nag ayatul quraan yi laa bëggoon ñu jàngat ko ak xadis boobu ma indi woon. Bu leen fàttee abonné suñu seen YouTube Xamle TV, di invité waat mbokk yi, rawatina sama moroomu tuut tànk yi, booy yi, dem leen ngeen jàngi te bañ a yem rek ci dégg naa seex diw wala dégg naa ustaas diw. Ustaas diw dafa am lu nekk ci ginnaawam, te buy wax da koy sóoraale. Yéen nag fexe leen ba am islam goo xam ne dul ci am benn parparloo. Boo leen di far, ngeen far ci dëgg, ndax kat jàngulu am solo la. Mës naa waxtaan ak benn mbokk, ma wax ko benn xadis, mu ne xadis bi xadis daif la. Ma ne ko la moo tax xadis bi nekk xadis daif? Limal ma ñen ñu nekk ci sanad bi. Munul sax lim ñu nekk ci sanad bi. Ma wax ko ñi nekk ci sanad bi. Ma ne ko léegi wax ma ci ñi nekk ci sanad bi kan lañ ci jam. Kenn moo ko jam, te kenn ko ki ko jam am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ko gën a nekk siqa, taw siqal nañ waa ji. Nga ne xadis bi xadis daif. Mu ne Cheikh diw, en tout cas Cheikh diw moo ne xadis bi xadis daif la. Ma ne ko Cheikh diw nga ma lay laaj yow foo jàngee ak foo xamee nga naan ma ay Cheikh diw. Dem leen ngeen jàngi, dem leen ngeen jàngi te ngeen gëstu ji. Xam-xam du ay dégg naa Cheikh diw wax na lii, Cheikh diw wax na leen. Da ngay fexe ba Cheikh diw fu mu sukkandiku bay wax, nga fexe ba gis ko, teg ci sa bët, sukkandiku fa di fa wax, di ko wax. Moo gën toog rek ñu naan leen allaamatu diw tadifal na xadis bi, allaamatu diw taw siqal na diw, allaamal diw jarxa na diw, te jàngi woo. Dem leen ngeen jàngi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.